Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Vite fait ci vidéo bu gàtt rek, ñu ñëw tuuti rek ci ay analyse ci ñi nga xam dañoo nekk ci internet beeg réseaux sociaux yi. Daanaka mën naa ni di attaqué kii nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Ma gis ne attaques yi fu nekk lay jógee. Vraiment mu nekk loo xam ne vraiment dafa mel ni ñoom dañu xalaat ni ëllëg kii ñuy attaqué lu nekk mën na koo doon ci réew mi. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñoom ñoo ñi nga xam dañuy attaqué Ousmane Sonko, moo ne de ay xale yu ndaw lañ. Ñoom waroon nañoo jéem a xool nan la ñuy fexe ba yokk seen xam-xam ngir ëllëgu réew mi, ngir bu ëllëgee ñu mën a jariñ ndaw yi fi nekk, bu ëllëgee ñu mën a doon ay modèle, bu ëllëgee ñu mën a doon ñoo xam dañ leen roy ci côté yëpp. Waaye lépp ñu teg ko ci xam-xam. Waaye bëgg fee nekk rek di dox ci loo xam ne ni kenn xamul lan la, réew mi soxlawul loolu noonu. Ay xale yoo xam ne ay jeunes ngeen di attaqué koo xam ne wax dëgg fa Yàlla, vraiment man jàpp naa ne jéem a xool nu ngeen organisé woo, jéem a xool nu ngeen yokkee seen xam-xam, jéem a xool modèle bu ngeen war a doon ëllëg pour ngeen mën a bokk ci réew mi ëllëg. Waaye daal wax dëgg Yàlla di nekk ci koo xam ne vraiment moom ma ngay liggéey liggéeyam, ngeen koy attaqué, te ku nekk xam ne ni wax dëgg Yàlla responsable la, ma nga ca mairie Ziguinchor bi. Kon yaakaar naa ne war ngeen a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni waaw, nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ni daal ndaw ñi loolu la ñu war a jéem a xool, loolu la ñu war a jéem a def, mooy dëgg tamit te mooy yoon. Parce que yaakaar naa ne fi mu toll nii réew mi soxlawul nekk fii, nekk ci ay site internet wala nekk fii ci ay réseaux sociaux, xam nga, di attaque ngir bëgg buzz wala ngir bëgg leneen loo xam ne ëllëg da nga ko ci am. Loolu réew mi soxlawu ko. Yow mi koy def, xalaataatal bu baax boo wéetee yàgg sa njëganaay, xalaatal ni man lax man amul lan laa war a mën a représenté ëllëg Sénégal, man lan laa war a mën a représenté ëllëg Sénégal. Ndax dama fee war a nekk rek di attaqué, yaakaar naa, wala ndax dama fee war a nekk rek topp ci ginnaaw nit di ko defal loo xam ne loolu moom daanaka mën na ni bokkul ci xam-xam, bokkul ci modèle boo xam nit ñi dañ la koy royee ak ndaw ñi nga xam ne ëllëg dañ fiy ñëw. Nga war fee bàyyi loo xam ne ëllëg boo fi bàyyi ko, wax dëgg Yàlla, sa njaboot du nu rus, say sët du nu rus. Waaye nekk fi xam ndax internet bi moom, képp koo xam ne ni ak loo fi mën a def ak lu mu mën a doon, audio, vidéo, image, lu mu mën a doon, day des ci internet bi. Tant que internet bi mi ngi am rek, sa vidéo boobu dafay des. Te wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ne kenn ku ci nekk war ngaa gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, bay sa waar ci réew mi fi mu toll, te ñu bàyyi bu baax a baax a baax attaqué ñi nga xam ne ni ay liggéeykat lañ. Mën naa ne te ngeen bàyyi ñi nga xam ne ni dañ leen a dénk, nañ leen bàyyi ñu doxal. Bu ko defee rek Sénégal jëm ca kanam. Voilà, ndax yow moomu di attaqué lu nekk mën nga koo doon, ki ngay attaqué tamit lu nekk mën naa doon sa njiitum réew ëllëg. Kan bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Macky Sall nag dafa dugg ci histoire Sénégal, comme neex ak comme naqare, ndax moom mooy président de la République, nañ ko nangu. Def na fi wala defu fi, yaakaar naa ne sénégalais yi ñooy sujet loolu, nañ ko xam bu baax. Mooy sunu président daal ba keroog mu fi jóge. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax nag, xam ni maanaam mbir mi nekkul foofu noonu. Ànduma ak Macky, Macky defu fi dara loolu, wala kii ni ànd Ousmane Sonko mi waru fee mën a doon dara loolu. Nañ bàyyi xel bu baax, xam ni suñu borom de kenn ku ñu nekk am na lu mu def ci yow. Ala kulli alin, bala ngay faatu loolu yépp danga ci jot. Kan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñii ngeen attaqué, kii ngeen di attaqué nag, ëllëg lu nekk mën na koo doon. Te yaakaar naa ne bu fi doonee président, ngeen di wokk ay ndong ak di dellu siwaat ak naan lii ak waxuma ko woon ak di rafetal ak yooyu noonu, yaakaar naa ne du waxi dara. Kan jéem a dox ci xam-xam, di jëf ci xam-xam, di waxe xam-xam, di dimbali ndaw ñi ci ay modèles yoo xam ne ëllëg mën nañ koo copier ci yow, roye ko ci yow. Loolu daal dina nekk loo xam ne lu baax a baax a baax a baax la. Waaw, du dëgg. Macky Sall mii dafay, yaakaar naa fekk na fi ay nguur yu bari, nguur yooyu yëpp tey ji dañ fay jógee mu ñëw toog. Bu ëllëgee dafay jóge dong mu ñëw toog. Waaw, bu fi jógee tamit lii mu fi sumb nii, nit ñi dañ koy yeggale képp, ki fi toog a koy yeggale. Waaw, ala kulli ali moom dafiy jóge ak ñi mu àndal ñëpp dañ fiy jóge. Waaw, du fi toog rek jëmale fi kenn xamul, dafiy jóge. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kan ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, porté combat bi lañ war a def, téye suñu réew ci xam-xam, di wax ci xam-xam, di jëf ci xam-xam. Loolu mooy dëgg, loolu la réew mi soxla nag. Waaye nekk fii di attaqué ñoo xam ne nii vraiment bu dul dara sax am na lu ñu doon tey. Waaw, ndax am na ñoo xam ñu ngi seen ginnaaw tamit, ñoom réew mi itteel na leen, ñor na leen. Kan nag noonu nga war a def. Voilà, kan nag ñu ngi leen di siyaare bu baax. Fall 94 Walf Sénégal loolu leen indi.